Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, Galaye Talibé Bamba ba tey yor microm, sol dàllam, di waxtaanee ndaanaanu làmb yi. Dajawaat naag sama ndijaay Mbaytin, du Mbaytin nag bu école de lutte Mor Fadam wala turandoom. Waaw, Mbaytin moom dina wax fi mu nekk, waaye jàppale na doomu Fatick laay wax. Tey ñu fas yéene waxtaanee ci combat Lac de Guiers Boy Niang. Père Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Galaye, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu sa technicien bu ñaawul bi nga xamante ni Cheikh Diop, muy ku am fulla ci li muy def, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Waaye di wax ne combat bu neex daal amoon na démb stade, mais combat bi dafa nekk làmb joo xamante ni tey fokk amateurs yi doon séntu ak fokk supporters yi doon séntu eggul foofu, parce que tey boo boolee ñaar ñoo xamante ni ñëpp ay défensif lañ, combat boobu day xaw a critique, parce que kenn du nangoo daanu. Parce que ku xam Lac de Guiers xam ne champion la boo xamante ni tey bu ñëwee xam ne làmb ji dëgër na, fu mu toll nii du bëgg kenn ku ko daan. Te combat bi loolu moo fa feeñ démb. Yaa ngi dégg, Boy Niang aussi def na li mu waroon a def, parce que def na fugu jeunesse départ bi, def action yëpp, parce que boo xoolee action yi fa gën a am fayda, Boy Niang moo ko fa def si li ñu jàngat ci làmb quoi. Mais nag bi mu demee ba xam ne mënalatuma yëngal Lac de Guiers, day taxaw, parce que du bëgg a daanu, parce que li nekk si ginnaawam aussi dafa bëri. Kon nag làmb pertul ba tey, parce que boo xoolee ñoom ñaar ñëpp seen adversaire yi taxaw nañ, parce que tey Boy Niang tey Balla Gaye mën na ko jël, pourquoi pas. Lac de Guiers tey am na ñeneen ñoo xamante ni war nañ ko jël. Tey revanche sama ak Tapha Tine dafay taxaw, revanche bi mën na jël Ama Baldé wala keneen, mais gaw ma nag mu bëreek Ama ndax Balla Gaye. Mais tey jii ñi mu fi war a bëreel bëri nañ.
Mais est-ce que làmb ji démb ni mu demee ci ñoom ñaar, làmb tëjuwul ci ñoom?
Non, làmb du mën a tëju si ñoom, parce que làmb noonu la baaxoo. Làmb dafa am victoire, am défaite, am match nul. Kenn séntuwu ci nag maanaam défaite, man moom séntuwu ma ko ci woon. Mais làmb ji démb bi ñu demee 15 minutes, xam naa ne làmb ji si match nul la jëm, parce que Lac de Guiers dootul nangoo jël yenn risques yi, Boy Niang aussi dootul jël yenn risques yi. Parce que li tax Boy Niang du jël yenn risques yi mooy entraîné si mbagg yi, jël poids boo xamante ni tey jii dem na ba loxo yi mënatul a jóg. Parce que boo jàngatee combat bi dëgg-dëgg, am na moment yoo xam ne Lac de Guiers da koy enchaîner gauche, mais moom loxoom dootul mën a jóg. Kon donc moom dafa mujjee chargé quoi.
Mais tey bu ñu xoolee, nee nga Lac de Guiers mën na am Tapha Tine, Boy Niang mën na am Balla Gaye. Ma defee ni Boy Niang combat am bi moo doon gën a yomb ci moom Balla Gaye su ci génnoon.
Non, combat bi tardeelul combat boobu, parce que bu nekkoonte ni man maay Balla Gaye tey jii, damay jël booy bi won ko ne Géejawaay ñi nga doon bëreel ak man duñu benn.
Waaw, parce que démb.
Bu fekkee dëgg la laa wax de, parce que tey da ngay calculer. Lii défaite la sax si Lac de Guiers pour man. Parce que tey jii mënoo dajeek waa Géejawaay cinq personnes, six, daan leen ñoom ñëpp, nga ñëw ci Lac de Guiers nga xamante ni champion bu mag a mag la. Lac de Guiers kan la fa kan la bëreelul ci làmb? Roi des arènes yi fi nekk yëpp bëre na ak ñoom. Kon tey jii bu demee bay bëreeg Boy Niang mi nga xam ne xale la nekk ci yoonam di doog a jóg, mu def loolu ci biir Géejawaay, tey da ngay ñëw tëj làmmiñam. Mais comme que dem na ba mënul tëj làmmiñam, mais Balla Gaye mi nga xamante ni moo fa des, te ñaar ñoo fa desoon comme ay leaders yoo xam ne war nañ bëreeg Boy Niang. Mais Boy Niang bu ñu calculer ne moom dafa jël léppam rek def ko, Yàlla mooy def loolu ci mbër. Mbër mooy Yàlla mooy jël benn mbër def ay adversaire am féete benn côté. Parce que tey jii boo xoolee ko ci mel ni Siteu, presque ay adversaire am ban côté lañ féete? Suñu côté rek, côté Kër Massar geek affaire yooyu lañ féete. Kon làmb moo baaxoo noonu. Làmb it lépp ngay gis si biir làmb, da ngay séentoo fital mu ñëw génne fit, nga séentoo fit mu ñëw génne fital.
Waaw, ndax tey jii nii bu gaa yi ne Balla Gaye Boy Niang, li nga wax dama koy dëggal, ndax Balla ci sañ-sañam am na démb ñu ma dégg stade ñu ne ay bu doon Balla, làmb ja ku ne ñibbi nga.
Non, xam nga ku ñëw stade ba démb da ngay xam ne stade jooy na Balla Gaye. Parce que li ma la wax si maanaam xeetu bërim.
ci fulla ga, ci fugu
Parce que Balla Gaye rus naa bëre combat boo xamante ni dem na ay 15 minutes, affaire yooyu noonu. Xëy na bu demee ba bëre ko rek, am na loo xamante ni moom lay sóoraale, xëy na si staffam ñoo koy sant. Mais Balla boo ko bàyyee ak mentalam kese, moom bu ñëwee combat am du dépasser 3 minutes.
Mais man démb damaa gis benn jàngoro, ambiance, fugu ak maanaam tolluwaayu làmb, xumbaay ba neexul ba neexul, waaye Balla Gaye ak Modou Lo dafa mel ni ñoo ko téye fii làmb toll.
Waaw, mais nag xam nga démb li nga wax dëgg la, Modou Lo ak Balla Gaye ay ambianceur lañ, seen supporters yi ay ambianceur lañ. Mais démb boo jàngatee làmb ji la fa nekk démb, Boy Niang dafa ruube làmb ji démb. Parce que Doomu aadama bu fekkee da ngay wax ci làmb, da ngay xool la nga xam ne moo nekk ci stade bi.
bari woon na fa mbooloo.
Parce que si wàllu touche mi, ci wàllu bëre bi, spectacle rek la fa def. Xëy na nag Lac de Guiers noonu la mënoon a ñëwee, parce que moom champion la bu mag, te tey jii palmarèsam yoonam da ko war a defar, parce que day bàyyi ji làmb. Kon tey jii bëri ay defet du ko arrange, te Lac de Guiers ku ko xam ne ku bañ defet la. Gars yi dañ naan mënul bëre, mais wax dëgg Yàlla ku mënul bëre du tëj sa bëre ba doo bëre. Comprendre yow tey bu ñu daje woon te mënoo bëre.
Dama lay daan far force. Mais tey jii bu fekkente ni man nee nga mënuma bëre, da nga war a ñëw appliqué wu sama kaw, daan ma si sa mën bëre. Mais léegi yow li nga mën mën bëre, bu ma la tëjee sa bëre, doo bëre.
Kon daal fi ñu toll nii, jàpp nga ni daal Balla Gaye moo mën a noppiloo Boy Niang wala moo jot pour mu noppiloo Boy Niang ci Géejawaay?
Non, man du ma ne Balla Gaye moo mën a noppiloo Boy Niang wala nii, mais gis nga tey biir Géejawaay ay ñoom guy géegi yëpp Boy Niang jaar na seen kaw. Mais tey jii man bu fekkonte ni man sama place laay waxee quoi, bu nekkoon man may Balla Gaye tey jii, buñ ma waxee Boy Niang dama koy jël.
Pour lan?
Pour rek uniquement jéem a def pexe pour daan ko, won ko ne yow ñi nga doon bëreel ak man duñu benn. Làmb mooy waxee noonu. Comprendre nga? Parce que làmb it noonu la war a doxee. Parce que daan nañ gis bu njëkk, man boog ba ma dalee commencé bëre, daan naa gis mbër bëre dimanche tey bëre waat dimanche.
Waaw, loolu amoon na fi.
Benn mbër bi nga xamante ni moom la bëree loon dimanche bi passé.
Waaw, parce que boo dégloo maam góor gi Njaay ca Fass, buy daan buy lim ñamu daan day lim sant, te loolu du par at bi benn yoon la koy may, ndax ay atam dana romb loolu kon.
Waaw, c'est parce que boobu ndeysaan xaalis bi tolluwul fii ci làmb. Mais làmb léegi facteur la. Tey jii mbër bu ndaw dañ lay jox ay millions nga préparé 8 mois, 9 mois. Dafa métti. Mais da ngay xool bu njëkk benn sagaru 50 000 lañ lay fay, nga bëre dimanche bi, dimanche bi di ñëw nga bëre waat 50 000. Comprendre? Mais léegi lim boobu li waral moom mu yomb ci moom mooy dafay bëre bëre naag ñetti booy. Booy bambara, booy pambal ak ñoo xamante ni chaque jour nga koy dégg ci ay bàkkam. Lan moo waral loolu am? Mooy dafa bëre kii dimanche, bëre kee dimanche ba ca topp, bëre kee dimanche ba ca toppaat. Mais tey mbër yi nii muy booy ñaak Balla Gaye ak Lac de Guiers, koo si wax dama da ngay bëre dimanche bi, bëre dimanche ba ca des, mu ne da ngaa dof ak maa bëgg a sacrifier. Te pourtant làmb ji méttiwul. Tey boo xoolee ku mel ni Reug Reug, ñaata combat lay bëre? Day bëre lu mat ay 10 combats par journée. Moo tax tey jii bu ñëwee ci mbapat bi si arène bi day am facilité.
Père daal waxtaan ma bëgg ñu siqaat ko. Da ngaa tudd lu ñu war a siq te espace bi mayatuñu ko, dañ ko fi bàyyi te daw ñu bàyyi la nga ñibbi, ndax xam naa ni fa nga jëm sori na, waaye danañ siqaat yeneen waxtaan ci biir jàngoroy làmb, ndax li ma bëgg ñu waxtaan ci xajul tey.
Jërëjëf Galaye, yow moom xam nga da nga bokk ci man. Parce que li tax nga bokk ci man mooy Siboor. Sama lépp la. Te tey jii léppam tamit mu ngi samay loxo fii may wax ak yow nii. Comprendre? Tey bu bëree man la, bu bëreewul man la. Yow it mu wax ma ci yow lu bëree bëri te gisante wuñu, xëy na dañuy daje làmb mi miinante wuñu. Man nag noonu la ma Yàlla bindee, man it maa ngi ak ay moroomam yor ressortissant de Fatick. Di ñaan tamit képp koo xamante ni tey autorité Fatick nga séntu ressortissant de Fatick, parce que ay xale yu ndaw ñoo fa nekk bëgg làmb, te écurie bi mu juddoog léegi yàggul, mu ngi toll si 3 ans ren. Te yaakaar naa am na ñu koy commencé xam. Man ku ma xam xamoon ma ci keppaaru Double Less. Yaa ngi dégg? Mais nag Yàlla mooy defee noonu làmb, da ngay nekk ci benn affaire ba gisatoo ci sa bopp, nga jéem a lijjanti leneen. Ñun nag ñu nekk ci benn yoon, nekk ak ay xale, ñuy ñaan ñëpp ñaanal ñu xale yooyu am jàmm ba lépp lu may séntu si ñoom Yàlla def ko. Xam naa dinañ bokkaat yeneen jotaay incha allahu rabi, dinañ gën a waxtaan daal bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Père Mbaye Tine, ñu ngi nuyu ci Infos Rewmi Galaye Talibé Bamba la leen toppaloon tey, te defe naa ni danañ waxtaanee làmb. Dañ ne nag lu duuf ci nag bi xajul ci cin li, waaye man dama naan cin lu nekk togg na lépp 10 nag, dañuy sepp di teg rek ba ñëpp jot ci. Père Mbaye, maa ngi lay siyaar.